Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Laaj bi waa ji nee na dafay laaj li nga xam ne rek mooy bisimilahi rahmaani rahim, saafara yi, ndax mën nga ci indil tuuti rek ñu doog a continuer.
Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, nee na lan lay jëriñ ci doomu aadama?
Loolu daa bari, soxna Aysa.
Waaw, nee na ngeen maytoo ci tuuti rek.
Loolu ñaata yoon nga ci dugg?
Bare na, chaque jour nit ñi laajaat ko.
Buñ demee ci biñ doon def falaxe ak naasi bi, yooyu yëpp am nañ ko fa ay yoon yoon. Xam naa gars yi dañ dul doyal sangu.
Wallaay.
Xam nga comme foo leen toll ñu ngi wut xaalis. Waaw, moo tax duñ ci doyal. Basmala la tudd.
Basmala
Am lu ñuy tudde hayla la, mooy laa ilaha illallah. Am lu ñuy tudde hamdala, mooy alhamdulillah. Ah, am lu ñuy tudd astaxfara, mooy astaxfirullah. Mboole di tënk noonu ngay loolu ngay wax. Basmala, hayla la, am na tax hasbala, muy a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Na ngay wax ni baxdala hasbala, summal basmala, summal haydala haylala, summal hamdala. Pour nga tënk ko résumé mooy su ma muslee seytaane ci a'uuzu billahi mina seytaan rajim, ndax boo waxee li wax day gudd, boo foo ko tënkee baxdal hasbala rek. Summal basmala, au lieu ko nga naa teg ci bismillahi rahmaani rahim, boo waxee benn baat bi résumé ne ko. Summal hayla la, au lieu nga nekk fanaan laa ilaha illa, mu ne hayla la rek. Sumal hamdala, au lieu nga nekk naa ma teg ci alhamdulillah, mu ne hamdala. Moo tax boo fekkee mag ñi, sun mag ñii kenn melul ni ñoom, dañoo fees. Baat bu gàtt la ñuy wax mu tënk àdduna. Kon ñeenti yi: muslu seytaane, jàng basmala, wax laa ilaha illallah, teg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na ñeent yi ku ko saxu àdduna ak alaxira doo torox. Dégg nga ko? Way sax xaraxta alquran fastahis billahi mina seytaani rajim. Ku bëgg a jàngate alquran, bala nga ubbi kaamil waxal auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, continue. Kon amoo droit jàng alquran taw ko auzu billahi mina seytaani rajim. Fii ne yow mii sa kër soo bëggoon jàng Faatiha képp, bul tëb rek ne alhamdulillahi rabbil alamin, da nga naan auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahim, doo ko alhamdulillahi rabbil alamin, mu wàccal la di bi. Dégg nga, loolu lañu war a def. Bu ko defee kon basmala bi ci la ñuy ñëw. Xam nga dafa am wali bu mag bu am doole bu ñoo tudde Abdul Xaadir Jeylaani.
Sultaani lawliya.
Ngoog.
Ñaari bàmmeel yi ca
Waa kay, waa kay, góor gu tedd gu baax googu, yàlla noonu Yàlla tas ci barkeem.
Amiin.
Moo fondé tarixatul xaadiriya. Liggéey na ci loo xam ni ñëpp liggéey nañ ci, mais li mu def ci basmala ñu ko def bariwul. Liggéey ci téere magana la.
Incha Allah.
Da cee joxe lim yu bari. Xam nga boo ko limee moom basmala, tàmbule ci bi asmillahi, nga li ko lim par lettre, 19 lettres la lay jox. Boo tàmbalee ci baa bi ba ca miimu rahim bële, muy bismillahi rahmani rahim, 19 lettres ngay am.
Incha Allah.
Gis nga nii ma ko waxee, bismillahi rahmani rahim, fukki son gendarme ak juróom-ñeent yi alxuraan tudd ni boo yéegee siraat ba wàcc, ñoom ngay fekk ñu taxaw, ñoom ñoo lay laaj sa passeport. Est-ce que dañ lay refoulé wala dañ lay bàyyi nga dugg ci réew mi? Ñi tukki yëpp xam nañ loolu. Bi nga jaar aéroport, am na waajoo domb ci buntu boobu la nga dugg ci avion bi, ñooñu lay wax.
Douane.
Fi ne ko faatu ku ne bañ suul la ba nga dekki war a jéggi siraat.
Ñu jaar douane.
Waaw, ñoom ñooy duwaañ bi. Foo yéegi siraat boo nee cëpp rek ngay fekk ñu seen réew taxaw. 19 lañu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na soxna sa waxtu boo waxee bismillahi rahmani rahim, ñoom ñooñu boo si am nga laissez-passer, kenn du la contrôler. Xoolal loolu. Gis nga yii may wax nii, dama bëggoon ki la koy laaj bala ma la koo laaj mu gëm ko.
Man gëm naa ko.
Waaw, yow xam nga yow ni mu la wóoree ko naan posen dee.
Waaw.
Ba doo ko naan. Ki koy laaj daa waroon a gëm ni alxuraan noonu la mel ci ko jàpp jariñ.
Dëgg la.
Mooy tax importance wax ko am njariñ. Booy wax nit assis koo xam ne gëmu ko, da nga yàq sa kàddu. Man laa wax li ma ciy def xamu nu mu toll.
Wallahi.
Billaahi, mocc bopp nii rek mu sedd. Maa ngi la ci wax reen ni rek ci bopp, comme ci la njëkkay mi des ma bàyyi ko. Lu bopp metti metti metti, 25 fois lañ la wax nga jàng ko. Fobal sa loxo baaram bi teg ko fay metti ci jéego, jàng cinq fois bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Demal ca ndong, teg fa baaram beneen bii bi, xoolal da nga seetlu baaram yi de.
Waaw.
Jàng cinq fois bismillahi rahmaani rahim. Ñëwal ci côté gauche bi fii ndeyjoor, jëlal bii.
Beneen bi.
Def ko cinq. Demal fële fii.
Bu ndaw bi.
Def ko cinq. Ñëwal ci digg bopp bi, teg ko, jàng cinq ëf.
Bu mag bi.
Rasulaay ne day seet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala loolu.
Man su may génn sama kër moom laay def, mais damay am choc yoo xam ne wallahi azim dama gëm.
Da nga ciy génn.
Lii moo tax daluma ci wallahi azim.
Looloo tax ma ne ki koy laaj, xam nga def nañ ci lixlaas boo xam ne wër na àdduna bi.
Wallahi.
Mais est-ce que nit ñaa ngi koy jariñoo? Def nga ko ci falax ak naas yi, est-ce que ñu ngi koy jariñoo?
Ndeysaan.
Du lu ñuy wax nii rek, man dama ko gëm, man moo tax fi ne bëgguma ko sax di café fi ne baatin. Boo gisee yenn saa yi est jox ma benn waay sama gars yi, bu ma naree kii ma ko naan loolu foog ñu toog, parce que bëgguma nga laaj ko te doo ko gëm.
Dëgg la.
Parce que dafa am njariñ. Ni ma la waxee nii, ni la wóoree boo naanee posen dee, noonu la ma wóoree ne alxuraan noonu lay faje.
Dëgg la.
Fii ne day dugg jaan 17 fois. Bismillah rahmaani rahim, bismillah rahmaani rahim, bismillah rahmaani rahim, ëf, bismillah rahmaani rahim, bismillah, ëf, jaan day wàcc.
Ci.
Def ko rek di maanaam bu dee ci tànk bi la nga nekk ci côté bi, jàng ko 17 fois, ëf ko, dem côté bi ba jàng 17 ko di noonu. Xam nga 17 yi mooy lan? Waxtaane woon nañ ko fi.
Ah, cette prière julli.
Nombre la.
Ci sa rakk.
Waaw, la yaay faat waxoon ni li ngeen di wax yëpp, li tax bu ngeen ma laajee ma xam ko, mi ngi ci seen biir. Fi ne waxande wu assis wi, lu ngeen di laaj mi ngi ci biir.
Dëgg la.
Mi ngi ci biir waxande wi, xam nga waxande mu nit.
Ndeysaan.
Fi ne loo ci tàppee laaj ko aussi ci biir waxande wi rek, mu génne la njariñ yi. 17 day dugg jaan ci ñeenti côté yi waa ji mat. Dégg nga ko 21 fois. Rasulaay ko wax de.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo demee ci sulkul jawaahir, mooy bi Sëñ Tuubaa liggéey. Am na kilifa yu ko tuddoo fii, tudde ko seen bopp, mais man bi Sëñ Tuubaa laa wax. 21 fois ngay tëdd guddi assis. Dafa am koo xam ni occasion la sax kaa ma dimbali ci ñeneen. Fu mu tëddee di nelaw dañuy am crise, dañuy piqué crise ci biir nelaw yi.
Waaw.
Toujours mi ngi ñu ngi ñëw fii, xam ne mën naa am ñu ci saal bi wala feneen ah.
Daf ma daan dal.
Waa kay.
Moom laay jëfandikoo, romb na 2 at.
Jeex na. Ba nga tëdd rek wax ko 21 fois léemoo ko, wala nga def ko ci ndox nga naan ko.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Bu ko kenn fooyee nag, li may wax nii du kamatara de. 21 bés basmala nga def ko ci ndox nga naan ko. Bu dee loolu da lay del dal ci guddi gi, wala li ñuy wax paccantaan di la naj wala yu mel noonu, du ñëw. Boo ko gëmee nag laa wax. Nit ñaa ngi wàccee kaamil tu leen jariñ dara, jàng salaatu faatiha jëriñul dara, wax naa ko fii ba tey. Du ñooñu ki koy jàng la. La sëñ Babacar Si waxoon waaje ci bali Ndakaar yo kele ba baree tàmbulee 39 40 guerre bi waa ji doon def dégol la xawma. Bu njëkkee beeg benn kanu daanu du nit tër fenn, taax yi daanu, ay nit gaañu, benn mu xaddam sëñ Babacar a ngi ci yor saaga
Ndeysaan.
fo boom bi dale rek mu këf walis bi buddi ko daw ba ñàkk teg feneen, jàng allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi, daal ni ëf laal ci bopp bi beneen bomb daal tëf mu buddi ko ci waajeeg bali ba gée ba si caaro yi.
Ci. Macha. Ndeysaan.
Mu ñëw ni sëñ Babacar daal seen kursi gi ak suñ ges bokkul. Assis ni sëñ Babacar, ah yow sëñ bi sa njaq wi rëy na, mu ne man moo ne jàng naa kursi yi de, waaye seen kursi gi ak suñ ges du genn. Genn gee kii jàng kursi gi, xam nga jàng kursi gi ak soo xel du sotti.
Ndeysaan wallahi.
Mooy li ma lay wax nii, laxat jaakum boo ko jàngee ci guddi bu asamaan si doon daanu ci kaw suuf da ngay mucc.
Macha.
Ayatu kursi yi boo ko xëyee jàng kenn mën laa lor, mais est-ce que gëm nañ ko? Man dama gëm yooyu.
Macha.
Ah mais gars yi dañ lay laaj rek duñ ko utiliser.
Ndeysaan.
Gëmuñu ko, moo tax da nga ciy waaru. 21 fois basmala. Yonent moo wax ni néeg boo ko jàngee iblis du fa dugg.
Seytaane mii ñuy daw ñun nga xam da ngay tëdd bëggoon nga ni way am na ko taxaw sama palanteer muy ki gaa yi wax du fa ñëw. Agresseur bi sàcc laa wax. Du tëb sa fenêtre. Wala bu ko tëbee di nga ko yëg, di nga yeewu.
Dëgg la.
Nga tax ngay tëdd nii jàng ko, xoolal yaa ngi ci digg kër gi ni nii ëf ko ci ëtt bi dem tëddi. Sàcc bi ay yuuxoo koy rey rek bu la jéemee kii fu mu tëbee miir kenn yuuxu ko, néew ma du tëb de, waaye yuuxu da ko sàppi. Maa la ko wax, fu mu tëbee miir wuub sàcc bi da ko sàppi, waaye moom fekk la ngay nelaw mu jat la moom mënul ne mukk ci kaw suuf.